Dañuy introduire vite fait rek. Oustaz, yow loo ci xalaat laataa may jox Prosper?
Ok Sophia, jërëjëf. Li ma ci xalaat daal mooy infidèle moom, booy wër lu bon ba agsi ci infidèle, mën ngaa farankolaayu.
Déedéet kay.
Parce que infidèle, ki koy def en général day nekk ci buumu sëy. Nekk ci sa buumu sëy, lan moo war a tax nga bàyyi sa jëkkër di ko moy? Looloo njëkk a xaraam.
D'accord.
Amul motif wala argument wala texte boo mën a teg. Sama jëkkër daa feebar, dama koy moy, daa xaraam. Sama jëkkër daa néew kàttan, dama koy moy, daa xaraam. Sama jëkkër dundaluma, dama koy moy, daa xaraam. Li la lislaam wax mooy boo demee ba mënatoo continuer sëy bi, ñaanal baat. Mais infidèle dara gënu koo xaraam, ba pare war la. Te yonent bi nee na naafiq, pour nga xàmmee ko, nee na ñetti jikko la am. Koo gis mu am ci benn, naafiq la. Pour nga xàmmee ko, Seyduna Muhammad nee na ayatul munafiqi salaasa, iza xadasa kazaba. Koo xam ni saa yoo waxtaaneek moom, ci biir waxtaan wi da nga ci dégg fen. Koo xam ne lu mu wax ay fen la. Nee na benn jikkoy naafiq ngi noonu. Ñu ne ko ak ban? Mu ne koo xam ni saa yoo ko wóoloo rek mu war la. Ak koo xam ni fonkul rendez-vous. Kon nga gis ni benn point ci jikkoy naafiq, infidèle daf cee dugg. Mooy war. Te léegi am na ñoo xam ni garaawatul ci ñoom. Am jëkkër am far nekkatul lu garaaw ci réew mi. Parce que nit ñaa ngi koy seetaan, di ko gis, di ko dund, te dafa xaraam.
Mais oustaz, en fait, su ma la déggee nga wax, da nga ko jël rek accès ko peut-être ci côté ku jigéen ki. Est-ce que ça veut dire que tey jii kon góor du infidèle?
Hankay, parce que l'islam dafa permettre góor ni ko takkal ñeenti soxna. Mais néewu ko takkal kenn di taxawaalu, di doxaan, di war ndaw si.
Waay Samba.
Am na ñoo xam ne tey par exemple am sa aawo bàyyi ko ci kër gi, muy sëy di muñ di góorgóorlu, ngay kalangaatu ci xale 13 ans yi ak 18 ans yi, te yow xam nga ni takkoo ci kenn, fo dong moo la dugal ci ñoom. Loolu tam day dugg ci wor. Ni mu amee ci ku jigéen ki, noonu la amee ci ku góor ki. Am na góor ñoo xam ne dañuy tàggoo par exemple séminaire, am ñoo xam ne voyager la ñuy tàggoo, maa ngi dem Maroc, boo duggee Almadi gi fekk leen fi.
Léegi oustaz.
Boo duggee Nord Foire gi fekk leen fi. Loolu ba tey ci wor la bokk.
D'accord, yaa ngi am sa soxna, mooy sa première wala mooy sa deuxième, yaa ngi labat keneen. Instant labat boobu infidélité la wala lan la?
Du infidélité. Loolu mënta nekk infidélité.
Lan la? Lan la?
Labat la. Nit balaa nga ko xam da nga koy labat.
Te takkagoo De.
Mais nag day bañ a jël temps.
C'est-à-dire?
Waaw kay, bi nga jëlee décision takk deuxième femme.
Non, jëlagoo ko. Non, jëlagoo ko. Yaa ngi nekk ak moom di ko jéem a bëggantu, xool ba xam di nga ko takk wala doo ko takk.
Non, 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 non.
Non, mënoo gis nit rek ne dama koy takk quand même.
Labat gi daal mi ngi daganee ci bu fekkee am nga yéeney takk.
Waaw.
Tey damaa toog bëgg a takk Sophie mii, jug naa seeti Sophie, waxtaan ak moom. Man yéene bi ma am mooy Sophie du ma yàgg ak moom. Maanaam dem naa pour bëgganteeg moom temps bu gàtt, mais yéene bi ma yéene man mooy dama koy takk.
Temps bu gàtt, c'est-à-dire?
Xam nga tey Sophie tey Ok, c'est-à-dire mooy diggante boo xamante ni bii dinaa miin Sophie, Sophie miin ma, ñu xamante, waxtaan, ma xamanteeg ay mbokkam, xam Sophie mooy kan, parce que nit balaa nga koo takk da nga koy xam.
Temps bu gàtt, c'est-à-dire, oustaz?
Xam nga Sophie ki ngay génnal am, boo amee intention takk ko xam nga ko, boo ko amul xam nga ko. Nan waxante dëgg. Ki jël décision takk xam na. Maa ngi koy wax démb benn émission bu ma doon def.
Waaw.
Ma ne yenn saa yi nga jékki-jékki dégg ku naan sama waa ji kat danoo yàgg patati maak moom 2014 ba léegi ñu ngi génn. Sophie, 2014 ba léegi koy génnal bu deful alxayri du ko def ci 2020 bi.
2014 ba 2020.
Nañ waxante dëgg.
Ba bëri.
Ah.
Ay génn 10 ans.
Waaw.
Am xel nangu na ngeen génn 10 ans te ngay ñam xorom te dara dalu la, kuur gi baax dëgër.
Te
Nga ne da nga ko bëgg nit ak ni mu bëggee te dara du xew.
Abstinence daal, abstinence.
Xel nangu na ko.
Am nañu ko mën ndax père.
Dama ne ndax xel nangu na ko.
Xel nangu na ko.
Bu ma ne am nañu ko mën.
Xel nangu na ko te am na ñoo xam ne ñi ngi koy def. Am na ñoo Am na ñoo xam ne génn nañoo ak jigéen.
Ngeen génn 10 at. Waaw.
Jamono ba ñuy jàng nekk université.
Waaw.
Mu xaar leen 5 ans.
Waaw.
Ñu tukki 5 ans.
Waaw.
Mu wëlbati ko takk la te mosoo leen a séq dara.
Mosoo leen a séq dara.
Ahankay am na.
Ngeen gisee di labatante. di ànd fu ne.
Ahankay am na. Am na bu wér.
Di bokk di fanaan àll.
Waaw.
Déedéet, fanaan àll bi moom.
Ah kay, ndax gone yi léegi fii mu ne actuellement.
Dañuy dem week-end.
Ah, dañuy dem week-end nag yow tamit.
Prospère.
Waa xam xam nga Sophia.
Non, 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 bul ma daw.
Père, lu ma lay daw? Xanaa du question rek. Question nga laaj kay, question laa lay tontu.
Diine sax dafa jox àpp labat.
Mais il ne faut pas paniquer.
Dama la ni.
Et Oustaz, ne paniquez pas.
Non, Non, ne paniquez pas.
Dama la ni. Luy paniquer?
Ne pas. D'accord. Dañ continuer.
May ma terminer tuuti. Père, man loo ma laaj dama la ciy tontu.
Waaw, moom laa la laaj.
Li ma xam ne dama la ni Dama la ni.
Ndax xel nangu na ko. 10 at.
Dama la ni.
Di dem week-end ci kabano yi.
Bëggante leen 20 ans mu toog di la xaar.
Waaw, di def ay bain de nuit.
Géej. Waaw. 10 at.
Yow non.
Déet, bëggante 10 at lu ne am na ci.
Bain de nuit laa dégg.
Yow père, yow foo xamee lool?
Bain de nuit.
Yow da ngeen a yaakaar ne ab ngaaka laa boo xam ne dara xaw ma ko.
Non de, mais bain de nuit.
Waaw, mais nga ko ba ci paa bu toll na yow di xam ay bain de minuit quand même.
Bain de nuit.
Mais dama ne nit laa, ci booru géej laa dëkk.
Eh, caaro yi foofu dañ fay lab, foofu kenn def ko.
Dama ne pied dans l'eau laa dëkk.
Pied dans l'eau, ma ne géeju Caaroy bi nit ñi di dem liggéeyi ji, di liggéeyi ji, di teer waxoo bain boobu.
Waaw. Lu nekk ci Caaroy ah le long de la mer. Da ngay dem ba Mbao, ba Caaroy Azur.
Heure boobu war la fekk nga tëdd di nelaw, nga naan lan?
Wuyu ma li ma lay wax. Dama la ne di def ay bain de nuit.
Continuer.
Ya dafa xaram.
Waaw kay, dama ne
Dafa waroon fekk muy nelaw,
Lépp xaram.
waaw.
Père, jigéen daal li fekk
waru ko woon gis.
Waaw, jërëjëf, waaw.
père, jigéen li fekk alxayri jibagul sa digganteeg moom, amoo droit sax jox ko loxo.
Waaw. Waay.
D'accord Oustaz, donc tegal foofu sa loxo.
Nuyonteeg moom sax daa xaram.
Nu mu def ba xam bain de minuit te moom 22 heures day fatu bu liggéeyul, c'est
Dama la ne Gaston Mbengue bërki démb nee
Moo ma jaaxal.
un problème.
na li leen gënal ci plateau mooy wut benn ngaaka boo xam ne fu leen neex jaar fa ëlbati.
Jaaxle naa.
Man duma ngaaka de, duma ngaaka de.
Prosper, ñëwal.
Lu ngeen def xam naa ko.
Merci.
Bain de minuit, yow nekk sa kër di yëndu xale yi ci biti.
Waa yënduuma kenn.
Non si, da nga leen yëndu papa, soo yëndul woon doo leen gis.
Walaay barke borom Tuubaa, yënduuma kenn. Man duma yëddu.
Léegi noo def ba gis leen?
Maa ngi dëkk en bordure de mer.
Ci mbedd bi nga dëkk wala si biir kër gi?
Waaw,
Père, yaa nañu woon boo reeree tëj nga sa buntu karaj.
Loolu nga fi wax.
tëj naa sama buntu kër, waaye dama ne
Bain
Noo leen gisee?
fi ma nekk du ngeen ma seede.
bi du nuit sax, minuit la.
Waaw, noo leen gisee?
Ah mais mbay, yow mi ne ci kër ga, yow mbay bu bàyyi dem ba fay, ndax sama kër mën naa faa tollu dara ump ma ci géej gi wala
Léegi noo def? Nu mu def?
Tey nelaw. Yow continuer.
Boo tëjoo dana la um.
lu may tëju?
Boo ne karaj,
Boo tëjoo daal dina
Lan
yaa ko fi toog.
la
lay tëju?
Déet, yaa
da nga war a tëj.
Maa ngi sama kër, maa moom sama kër, maa ngi jàkkaarloo géej gi,
fi toog ne, yaa fi toog ne 22 heures nga
Sophie, attends
maa ngi gis.
ne karaj tëj.
papa, man daal day tëju bu guddi jotee.
Ma déedéet, du ma tëju tey, du ma tëju ëllëg.
Ñëwal Pros, ñëwal. Kon loo
Damay toog ba saag di inspiré wu, toog ca kaw di xalaat.
ay mais te waykat yow, ñëwal Prosper.
Waaw,
Mais père, ñoom heure boobu lañ fay ñëw di heure boobu lañ fay ñëw di sangu ci guddi gi.
déglu ko, déglu ko nga ne. Waaw, a waxtu wane gis naa jigéen sangu ko ci géej gi.
Mais de bain de nuit la wax, nuit daal xam nañ ko.
Ma toll sama kër, barke borom Tuubaa. Waaye yoo xam nga li nga wax tegoo ko fenn. Ñuy
Prosper,
Oui.
labatante 10 at, di génn, di dem, di lekk xorom,
ñu bàyyi la nga continuer.
Sa papa ma bàyyiwul.
di duggante, di def ay nuit blanche ak di dem ci kabano yi di veiller. Yow nga ne diggante boobu
Mais père,
Oustaz, dinaa ci ñëwaat, may ma ko rek.
wa jërëjëf, waaw jërëjëf.
Prosper, ayca.
Wax
Merci beaucoup, madame Diallo. Sa papa da doon wax sànq ne bul tërëf, moom mi mooy tërëf.
Il panique là.
Il panique. Xam nga tax il panique?
yéen ñemew leen ma.
Il est trop explicite pour ne pas connaître ce qu'il dit. Il est trop explicite. Xam nga mag mu waajal timis.
Waaw.
Na nu mu tuddati?
Waaw.
Julli gee.
Waaw.
Diggante julli gee ak fatu.
Waaw.
Am na yoo xam ne donte yaa ngi jàkkaarloo géej sa xaju fa.
Man ci géej ba kat moo la ne woowu waxtu laay gis li may gis.
Ma ne dama ne da nga ne da nga ne bain de nuit nga wax.
Diggante timis ak gee. Yow ñeme nga yàlla de. Nga ne diggante timis ak gee laay gis li may gis. Waaw.
Bain de nuit, c'est la
Bain de nuit daal nuit la, amul ñaari nuit, nuit égal nuit.
Waaw, léegi waaw. Léegi la nuit commence à partir de quelle heure?
Ma wax ne gis nga loolu nga li nga gis nga loolu ngay wax noonu.
La nuit commence à partir de quelle heure?
Da kenn ñi ngay wax yow defatuñ ko, lu tax?
Xam lan moo la ne defatuñ ko?
Parce que tout simplement, waa xaaral ma ñëw, parce que bàyyil ma ñëw, may ma ma ñëw.
Waaye daan nañ ko def. Daan nañ ko def. Daan nañ ko def.
Àdduna lu ne ngi fi,
Ah.
D'accord, Prosper.
lu ne, parce que
Waaw.
Prosper, wéyalal ci thème bi parce que heure baa ngi dem.
voilà, parce que waaw, parce que tout simplement dama wax ne li ñuy waxtaanee am na solo.
Defatuñ ko. Li may wax xam na ko.
Ba xam naa ko, moo tax may àddu, parce que brigade des mœurs moo tax loolu ngay wax kenn defatu ko fa, lañ lay fekk jël leen yóbbu.
Waaw, jamono ji kay gisatuma ko.
Ok, kon donc est-ce que du nekkul, est-ce que nekkul expérience?
Waaye gis naa ko, waaw. Moom kay brigade gendarmerie nga fa di patrouiller le long de la mer guddeeg bëccëg.
Waaw, léegi ma wax ne pour répondre un peu à Néné, infidélité dara mënu koy justifier, waaye dafa am ay raisons.
Y a des raisons.
Ci raison yi la, ci raison yi ngay mën a appesantiru, mais pas justificatif.
Tout à fait.
Dara mënu ko justifier.
Waaw.
D'autant plus que imam wax na ko léegi. Sëy la, parce que boo déggee infidélité rek, parce que alxayri dafa jib. Yàlla jox la la possibilité. Heure boo mënatul taxaw ne mënatuma. Donc nekk ca leneen moom, dara mënu koy justifier.
Mais c'est dû à quoi?
Falaa déggoo ma ne il y a des raisons.
L'infidélité est due à quoi?
Déggoo ma ne il y a des raisons.
Lan mooy sabab si? Loolu laay wax.
Oh waaw, boo noppiwul kenn du la tontu.
Waaw, mi ngi lay tontu papa.
Il y a des raisons, mais pas des justificatifs. Loolu la wax. Raison bi njëkk bi nga xam ne ci laa bëgg a njëkk appesantiru mooy mariage forcé. Mariage forcé, on n'en parle pas.
C'est vrai.
Et pourtant la femme est victime. Bëgg nit ngeen nekk gone. Parce que comme ni ñuy wax ni ay xol la ñuy yor di bëggante. 2 at, 3 at, 4 at, 5 at. Nga dem ba effectivement dugg ci néegu say jot. Ñooy la déet, kii duñ la ko may parce que amul. Duñ la ko may parce que géwél la. Duñ la ko may parce que ñeeño la. Duñ la ko may parce que tëgg nu mu tuddati jaam la. Duñ la ko may parce que ràbb la. Donc mu nekk lan? Mu nekk sëy bu ñu xañ nit Te teguñu ko ci Yàlla, teg ko ci bakken rek. Souvent dina jur fitna. Kooku ñu jël forcé muur yóbbu mu sëyi, waaye kee la bëgg, ragal na ragal goo xam ne sañul, amul possibilité génn ci li ñu ko dugal. Dina jur effectivement nga ne fa ñukk jabar, nga ne fa ñukk jëkkër, dem effectivement di làng ka nga xam ne moom nga bëgg te Yàlla tax, te tey jii mënoon terewuñ la ko, ñàkk ñu ñàkk la koo may, te teguñu ko dara ci lu diine wax, dañ ko teg rek ci bakken ak tradition.
Loolee sabab si.
Loolu benn sabab la, ci la bokk. Muy benn bi nga xam ne nag c'est beaucoup plus grave, mooy li xale yi li may tuddee man actuellement nii, nu mu tuddati, infidélité nekk daanaka une mode. Pourquoi mu daanaka une mode? Comme Sophie l'a si bien dit, c'est banalisé. Pourquoi maintenant c'est banalisé? Foofu la débat bi nekk, parce que nit dugg na ci sëy, c'est pas parce que man dama bëgg sëy, mais pression sociale, toll naa ci sëy.
Dama war a sëy.
Sama moroom yépp sëy nañ, dem nga ci cinq, six, sept, huit réception, keneen ku njëkk a ñëw rek damay dugg.
Wala sa papa wala sa yaay ne la boo sëyul fii ak kii ma may la sa doomu nijaay wala sa doomu
Voilà, donte sax gëmuloo yow. Parce que mariage bu àndul ak mbëggeel dina jur loolu. Sama copine yépp yi ma doon àndal yépp ñi ngi marié nañ leen, pourquoi pas moi?
C'est vrai.
Ku njëkk a ñëw nga ne saraax dugg, mooy dugg ci mariage sans conviction. Ña waaw, beneen bi mooy nga mën a dugg ci mariage parce que dama nekk ak ma Sàmba wala dama nekk ak ma Demba. Àdduna doxa doxa dox ba mu effectivement tukki ba ma fi wuti diggante muy dem di ami këyit ak tekki, keneen ñëw na ci ginnaawam gaare oto, yor tous les moyens, ñëwee la booy xaar da ngay xaar ku mën a xaar wala xam ku fu muy mujjee. Kii ngi nii. Lan moo fi indi? Lu fi indi, comment dire, jigéen du bëgg day miin. Foofu la danger nekk. Su ñu demee ba bëgg ba bëgg.
Loolu mag yee koy wax de, Prospère.
Waaw, mag ñee koy wax.
La boo nee damaa bëgg diw.
Mag ñee koy wax, xaaral ma ñëw.
Papa da koy wax, papa danaan jigéen du bëgg day miin.
Mag, voilà, c'est ça nag. Loolu mooy Am y a pas une expression, il n'y a pas une expression plus dangereuse que ça, parce que ñoom ñii soo gisee ñu di ko wax, xam nga lu tax ñu di ko wax?
Maa ko wax.
Nit day nuyoo, gaare 4x4, yor portable 1 million, di dem yëkkati 25 000 bokk, papa téyel ci lii, yaay téyel ci lii.
Wallaay.
Ñu bëgg la gëmloo ne ki nga nekkal 5 ans bëggoo ko, da nga koo miin. Kii ni nga ko muñalee rek, boo ñëwee miin ko. Mooy li ma wax rek, dugal la ci móolu la, soo bëggee ma tàlli, soo bëggee nangam, boo bëggee nangam, boo bëggee nangam, su ma la ñaanalee maay sa baay, dugg fii ba dugal la ci. Yaa ngi may dégg? Alal jooju la ci dugal, mu nekk un deuxième mariage sans aucune conviction wala amour. Su boobaa uniquement dama bëgg satisfaire sama papa wala dama bëgg satisfaire sama yaay, dugal na sëy boo xam ne yow nu mu tuddati, keneen nga bëgg yow, parce que moom nga sentir. Parce que nag comme ni ñu koy war a faral di waxee, xol du oom bañ koy bës. Loolu raison la. Mu am nag troisième raison boo xam ne nii, je ne sais pas ndax introduction la rek. Yaa ngi dégg, muy le mariage calculé, te dafa bari si suñu jamonoy tey jii, xale yi jigéen yi nga xam ne dañuy dugg ci mbir pour calcul, bëgguñu la guddi, bëgguñu la bëccëg. Xëy na sax bokku leen sax ay bagages, mais situation nekk na foo xam ne je suis menacé par la ménopause, dem naa ba toll ci benn âge bi, gisuma jëkkër, gisuma mappandoo, gisuma kenn, mais je suis menacé effectivement par la ménopause, ndax samay âge ngi avancé. Ku njëkk a ñëw rek lonk ma buum gi, ma dugal, ma dem ci. Mu nekk mariage boo xam ne du amul benn conviction lu la ci dugal, lu dul c'est un mariage calculé. Loolu it bokk na ci li nga xam ne mën na koy favoriser, comme ni ñuy wax, c'est un facteur favorisant, mais amul lu koy justifier dans la mesure où Yàlla mi nga xam ne moo la sàkk, sant la ko, nee na la heure boo mënatul sañ nga cee génn. Donc amul luy justifier mooy.
D'accord.
N'est-ce pas?
D'accord.
Donc pour introduire, pour ne pas trop monopoliser la parole.
D'accord, dinaa ñëwaat ci yow. Damay tourner ci Dimé, Ndeye Dimé, en tant que femme lan.